صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Ñëpp leen ziyaar, di leen ndokkeel ci weer wi ñu nekk di safarul xayr, dëgmal bis bu màgg bi nga xam ne moo nekk suñu kanam, ci bisu màggalu Tuuba. Ci ndokkeel kilifa gu mag gi, Cheikh Mahamadul Muntaqa, yal na ko fi Yàlla yàggal lool te dolli ko wér ak kàttan ba mu àggale ay yéeneem ak naalam, ak mboolem njabootu sëriñ bi, ak mboolem kilifay diine yi, ak mboolem jullit ñëpp ak taalibe yëpp. Ñu ngi ndokkeel ñëpp, di nuyu suñu bokk yu baax yi nga xam ne ñoom lañ fekk si fii ci béréb bu tedd bi, di ëttu xam-xam, di maktabat al Cheikh al Xadim, daaray Kaamil. Ñu ngi nuyu suñu mag, suñu xarit, sëriñ Moustapha Diatara mi nga xam ne moo fi nekk di ko sàmm ak di saytu liggéey bi, ak mboolem suñu doom yi nga xam ne ñoom ñoo koy jàppale ci loolu. Suñu seeni ñoom ak ñëpp rek, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Sëñ Cheikhouna, ñu ngi lay beral nuyoo itam, di am mbégte lool ci bokk gi ñu bokk ak yow jotaay bi ak liggéey bi, di ñaan suñu borom, ni nga ko waxee rek, wax amin ci ñaani, waaye di ñaan Yàlla defal ñu itam ndimbalam ak kattanam ba ñu mën a taxawee liggéey bi nga xam ne moom la ñu sant. Ni nga ko waxee, tomb bi mooy jéem a nafaraat jàngat xasiida Qaalu Liyar Kan. Mu doon jàngat goo xam ne kon day doon jàngatu jéem a seet li ci nekk ci ay njariñ ak ci ay bind ngir ñu mën koo jariñoo ci suñu dund, rawatina ci suñuy relation ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy séqal àddina, ñoo ñu tuddee léeg-léeg ay buur wala ay kilifa yi àddina, ay niti àddina. Loolu insha allahu taala bu ñu duggee ci biir waxtaan wi du ñàkk mu am lu ci feeñ, lu ci leer. Waaye ni nga ko waxee rek, dañoo bëggoon bala ñu dugg ci taxlil bi, ci wàllu jàngat gi ak nafar gi, ñu gaaral ci muqaddima bi, ni nga ko waxee, as-siyaaq at-taarixi, as-siyaaq at-taarixi lil qasida wala munaasabatul qasida, maanaam jamono bi nga xamee ne sëriñ bi mi ngi bind xasida gi, ban jamono la ak lan moo tax mu bind ko, ban xew-xew wala ci yenn xew-xew la xasida gi ñëwee. Loolu dana ci am solo. Bu ko defee ñu soog a ñëw nag ci taxalil bi, soog a mujjee nag li nga xam ne mooy liñ mën a jële ci xasida gi ci ay bind, ci ay leçon. Tomb bu njëkk bi kon te mooy li nga wax léegi, muy asiyaq taarix yi, maanaam contexte historique bi sëriñ bi taalif xasida gi ak li tax mu taalif ko. Loolu bu ñu delloo ci mbindi boroom xam-xam yu mag yi taalif ci yoon wi, rawatina ku mel ne Cheikh Mouhamadul Bachir ak Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana, wàcc si ba ci sëñ Moussa Ka, dangay gis ne wax nañ ci kañ la sëriñ bi taalif xasida gi ak lan moo tax mu taalif ko. Donte boo dee settantal seeni wax na lum ko jot a xamal xam-xam yoo xam ne tax na sëriñ bi joxoon ko cër boobu, maanaam daal sëñ mayoon na ko daal ci boppam mu man koo mën a wax ak moom yenn yi, wala mën a xëy na séq ak moom yenn yi. Day mel ne kon ci zahir, ci kaw boo koy xool, day mel ne lettre bi mu ko bindoon te def ci irkan jooju, xeetu yedd la ko sëñ Basiru tuddee, itaab la jëfandikoo, baatu bi itaab, kataba ilayhi dalika itaaban, ak it am lu mu koy moytul wala xëy na loo xam ne da koy ragal. Agsi na ci lu ko indee mu Cheikhul Xadim, dafa daal di xam ca saasa li qaadi yi bëgg a wax.
Xam na ko ci ay tegtal ak ay delluwaay, ay preuve yoo xam ne dafa ànd ak wax ji, moo xam ci moom wala ci keneen ku dul moom, ci xaadi la bàyyi ko wala mu bàyyi ko ci keneen ku dul xaadi. Ci ne daal ñu ngi sàkku mu jeng jëm ci maslaa ak maro, jéem a maro juboo ak niti àddina yi ak di leen seeti ngir mu mën a jariñu ci ya nga xam ne yooya day yu dagan, yooya ngir mu mën koo jariñoo ci ak topp Yàlla. Mu teg ci ne moom Cheikh Ahmadul Basir te nee na lii qaadi, loolu commentaire sëñ Basiru la. Borom ak seen xol, wax seen borom, di bàyyi xel yu bari ci seen borom. Ku mel na ku mel noonu, lii qaadi wax mën naa bañ a walaabul ci moom, donte mën naa walaabul nag ci keneen ku dul sëriñ bi. Nee na moo tax sëriñ bi daal di bind, moom mi nga xam ne doonoon na.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar.